Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la samedi 7 septembre 2024, 19h34. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp bu baax, fas yéene wax ni ñuy yendoo tey. Algérie tey la woon seen élection présidentielle yi nga xamante seen président bi da ko anticipé, waaye date ba mu waroon a am normalement waragutoon egsi. Président bi nag moo ko anticipé, gën ko jege seen résultat yi génn gud, waaye tey daal la ci lañ doon amal seen élection boobu nga xamante si ni seen réew boobu nga xamante si ni population mën nañ 45 millions d'habitants. Électeurs yi nag moom ñu mën a wote mën nañ 24 millions. Waaye nag ñu bare bari nag dañoo jàpp ne seen Abdul Majid Tebboune mi jiite réew ma moom mooy kii, moom mooy favori daal ci élection yi. Kenya moom après seen kii boobu, benn école primaire boo fi takkoon, dañ ko doon wax démb, seen président bi di William Ruto décrété na 3 jours de deuil national. Moom la seen président bi décrété 3 jours deuil national yooyu nag mi ngi commencé lundi 9 septembre, ginnaaw suba lay commencé. Soudan am na ci ay experts yu loni yoo xamante ni ñoom li ñu bëgg daal mooy ñu indi foofa ca Soudan ay force d'intervention yoo xamante ni moom mooy protéger civil yi nga xamante si ni ay junni junni nit moom moo ñoom ñoo faatu ci guerre boobu, ak ay lu mat 10 millions personnes yu ciy déplacé wu jóge fañ dëkk, xiif ko sonal leen lool lool ak yooyu jafe-jafe fa am yëpp nag. Moo tax expert yu leen yooyu nga xamante si ni sax ña ngay tuumaal ñaari camp yi xeex yëpp, di wax ne ay violation massive moom lañ def ci lu jëm ci droit de l'homme. Moo tax daal ñu bëgg ñu indi fa benn force d'intervention, su ko defee ñi mën a protéger civil yi. Gabon moom, bi ñu sukkandikoo ci benn, xam nga seen kii boobu, seen projet de constitution boobu nga xamante si ni ci lañ nekk jamono yi yëpp. Léegi nag dafa am lu ci jot a fuité, mën naa am sax wérul, waaye daal am na lu ci fuité, am na lu ñuy wax bokk wax na ci la bokk, dañu koy partagé ci réseaux sociaux yi. Waaye boobaak léegi daal régime présidentiel bi xëy na weddi wuñ ko wala dara, moo tax ñenn ñi dem ba jàpp ne xëy na lu wér la. Waaye en tout cas lu ci mën a xew rek, bu dee lu wér la, dañoo wax ne bu dee ci lu jëm ci élection yaak yooyu moom ak ku mën a jiite, loolu liñ fa nar a indi mooy que ñi nga xamante si ni dañoo bëgg a bokk ci nekk candidat ci ay élection présidentielle, seen âge dafa war a nekk ci diggante 35 ans jàpp 70 ans. Loolu ba tey gis nañ ko ci. Te tamit da ngaa war a dëkk Gabon yooyu pendant 3 ans, pendant 3 ans yoo xamante si ni sans discontinuité la. War nga marié ak benn doomu Gabon, bu dee jigéen la mu am jëkkëri gabonais, bu dee góor tamit, bu dee góor mu am soxna si gabonaise. Maanaam da nga war a nekk koo xamante si ni dara jot la ci wàllum physiquement ak ci wàllum xel. Wax nañ tamit mandat bi, bu dee li fuité dëgg la, mandat bi président de la république mandat am 7 ans la war a doon. Su ko defee ñu daal koy mën a renouveler une fois kese, benn yoon. Wax nañ ne tamit mariage boobu ji wax, gis ngeen Gabon yooyu mel ne ay affaire góor jigéen dafa am, xaw na faa yaatu. Waaye nee nañ daal mariage bi ñuy wax mooy ñaar ñoo xamante si ni seeni sexe, seeni awra dafa xaw a wuute daal, comme lu mel ne diggante góor ak jigéen, ñooñu lañ wax seenu mariage. Ba tey wax nañ ne seen bu dee vacances temporaire bi nag moom 120 jours maximum lañ wax, loolu lañ wax. Daal di wax nag bu fekkee dafa am vacances, en cas de vacances définitive, président Sénat ba moom mooy assurer l'intérim ba keroog ñuy organiser waat élection yi. De la république tamit day am vice président, président du gouvernement bi tamit day am vice président. Ñaar ñooñu nag moom chef de l'état moom moo leen nommé, moom moo leen nommé. Bu ko neexee tamit mën na leen dàq, yeneen ak yeneen daal yoo xamante si ni ci loolu fuité wala boog loolu ñu wax ne fii ci la bokk, Te ñu génn ko ci réseaux sociaux yi, te booba léegi gisaguñ gars yi weddi ko. Yooyu daal wax nañ ko ci. Xëy na nag mën naa am après da ngeen gis ñu weddi ko yooyu, waaye pour l'instant daal kenn ku bokk ci ñoom weddeegul lool. Fële ca France moom am na ay junni junni personnes yoo xamante si ni génn nañ di manifester, di ñaawlu nommé gi nga xamante si ni nommé nañ ko, nu mu tudd sax, Michel Barnier, mu nekk premier ministre bu France. Léegi daal loolu la ñu baree bari, ay junni junni nit ñoo xamante si ni génn nañ di ko ñaawlu. Ba sax am na ñu wax ne njort nañ ne maanaam manifestants yi mën nañ 15 000 personnes yoo xamante si ni participé nañ ci marche boobu, nga xamante si ni lu mat 100 villes du pays, nga xamante ne ay Paris ak ay Nantes ak Bordeaux yëpp ci lañ kii bi am na fi. Manifestation yooyu nag, parti extrême gauche bu France bi ñoom ñoo ko organisé woon, nga xamante si dafa bokk ci membre coalition Nouveau Front Populaire bi nga xamante si ni ñoom ñoo jël deuxième ci seen élection législative yi doon am France bi jàll ci mois de juillet bi ñu génn. Ba Jean-Luc Mélenchon moom mi jiite seen kii boobu sax, ci biir ay waxam wax na ne président Macron ba xëy na njëkkoon na ko wax, dafa def coup d'état, dafa wëlbati seen coup, genre coup d'état la def ci seen démocratie, ndax ñàkk gi nga xamante si ni ñàkk na ko nangu résultat yi nga xamante si ni moom moo di ko tukkee ci vote yi. Mbir mi kat day aju ci ñàkk a wormaal démocratie ak ñàkk a wormaal. Lii tamit day wane ne war respecté wuñ sunu honneur. Ba tey ñoom opposants yi xamle nañ ne, wax nañ ne gouvernement bii dañ ko daaneel. Ñoom mën naa am dañ doon séntu comme premier ministre bi jógee ci ñoom ak yooyu, Macron nommé ku bokk ci ñoom. Xëy na loolu lañ doon séntu, mën naa am ginnaaw ñoom ñoo jëloon paie ak deuxième. Mélenchon jëloon paie, xëy na ñoom ñu jiite manifestation yi xëy na dañ doon ragal lool, dañu jotoon ne Macron dana nommé ñeneen daal. Corée du Nord moom ba léegi yooyu ñu nekkoon jógewuñ ca. Ba tey jii tamit seen ballon yooyu di def mbalit sànnet nañ ko ci seen dëkk, sànnet nañ ko seen dëkkandoo boobu di waa Sud Coréen. Ba sax démb loolu ñu ngi ko def démb ci guddi. Nee nañ sax ballon yi mat na 190, 190. Mbalit ak yooyu moom moo ci nekk. Mbalit yooyu nag gis nañ ci ay déchets papier ak i plastique ak yeneen yooyu ñu defaat nag. Ba ci waa Japon sax seen premier ministre ba mu ngi koy ñaawlu. Si ni moom demoon na foofu ca côté du sud. Ñoom waa Corée du Nord nga xamante si ni ñoom ñoo ngoog daal, xawma dañuy provoqué xawma ak seen dëkkandoo yooyu di Corée du Sud nga xamante si ni jubóowu ñoo moom, jubóowu ñoo Japon. Ba tey Amérique moom doot Amérique nag xaw na leen a sori. Ñoom daal ñoo ngoog. Ñoom nag yàgg nañoo nax américains yi ñoom, ndax gis ngeen seen arme nucléaire bi sax ndaxante nañu ak américains yi ba xëy xëy benn bis, bu ma juumul 2005 la woon, xëy wax ne am nañ arme nucléaire ginnaaw bi ñu wër-wërloo ak américains yi ay at. 2025 ci lañ wax ne fi mu toll nii am nañ programme nucléaire boobu pour defar ay arme nucléaire. Année ba ca topp nag 2006 ñu daal di wax ne seen premier, ñu wax seen tas arme nucléaire yu ñu doon def yoo xamante si ni réussir na. Moo tax may xalaat ne bu ñu moytuwut waa Iran mën na leen wër-wërloo ba tey, wër-wërloo gars yi ba xëy xëy wax ne ñoom am nañ arme nucléaire, ndax Corée du Nord mas na jaar ci yooyu, rawatina année 90 nga xam ne sax américain yi doon nañ xalaat pour jéem a dóor centrale nucléaire yu waa Corée du Nord yi. Waaye après gis ngeen dañoo mujj tànn côté diplomatie ak yeneen ak yeneen. Gars yi daal di wër wër ak ñoom ay année année, ñu teg ci ay 10 at ak nangam, ñu xëy xëy am arme nucléaire. Suñu waaye ñoom seen vice ministre de commerce dafa wax na naataangoom bu Amérique bi, xamal ko ne ko ñoom waa Chine, maanaam nu ma ko mën a waxee sax, force la ci wàllum économie, opportunité la pour ci wàllum économie pour américains yi, waaye nekkut menace ci américains yi. Américains yi kay Chine seen opportunité la war a doon ci wàllum économie, waaye warut a nekk seen menace. Washington Post ñoom wax nañ ne promesse yi nga xam promesse économique yi nga xamante si ni candidat républicain bi Donald Trump da leen ko defal, bu fekkee def na ko, maanaam promesse yooyu bu fekkee jëfe na ko, dana yokk dette publique bu américaine bi. Waaye américain yi ñoom xëy na loolu maanaam du leen déranger. En tout cas daal moom ma ngay avertir, wax na yenn experts yi wax nañ ne promesse yu amee Donald Trump bi, bis bu ko defee, seen dette publique bi dana gën a yokk. Américain moom wàllum bor moo leen di dundal. Xëy na loolu mën naa am du ñàkk bis ñu ñëw ci, waaye yooyu déranger wu leen moom, ndax li ñu yor ci bor lépp ay junni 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 milliards dollars lañ yor ci ay bor ak yooyu. Maanaam affaire yi dafa xaw a doy waar trop trop sax, ndax fi mu toll nii waxewuma comme ci beneen cadre diine bi nag, beneen côté bi lay waxee. Waaw, comme ci misaal, comme enseignant wala keneen koo xamante si nii moom calcul ne bu amoon 25 millions dana ci mën a am kër gu baax. Fi mu toll nii kooku bu lebee mën naa tabax kër ca saase, mu daal di àgg, mu di ko fay ndànk-ndànk, kër ga day àgg. Waaye nag bu doon day wax ne kër gu 25 millions laa bëgg, daal di wax ne nag damay dajale sama salaire di ci coppat ndànk-ndànk, bu matee 25 millions ma soog a tabax. 25 millions bi mat fii ak i at, kër ga mu bëggoon dootu ko mën a amate ci 25 millions yooyu, dana mat 35 wala 40 millions, ndax matériel toujours day gën a yokk. 1000 francs la mënoon 2010, 1000 francs yi mënatu ko léegi. Adduna moo doxee noonu. Waaw, mbiri Russie ak Ukraine, président Ukraine bi rek ginnaaw bi mu demee foofu ca Allemagne, ma nga foofa demoon na foofu ca Italie pour rek sàkku ndimbal ci waa Italie, comme noonu mu koy defee ci ay alliés. Waaw, kooku, waaw, li mu doon wax rek moom ngoog, moom président Ukraine ma nga foofu ca Italie, wala boog demoon na fa ci waxtu yi nga xamante si ni am na ci kenn ci partenaires yi Meloni, ñi ko gën a jege ci seen coalition boobu gouvernement, boo xamante si moom d'accord ci attaque bi nga xamante si ni Ukraine def na ko ci territoire Russie. En tout cas lu mën a xew rek, moom premier ministre bu Italie bi wala njiital gouvernement bu Italie bi, Giorgia Meloni, confirmé na président Ukraine tamit jàppale ko sax koo xamante si ni moom waa Italie ñu ngi koy jàppale waa Ukraine ci benn ndaje boo xamante si ni ñoom ñaar doon nañ ko def. Premier ministre bu Italie bi tamit xam leen ne ñu bàyyi Ukraine, daal koy bàyyi. Nee na loolu génn ci Ukraine bàyyi ko noonu, nekku ne loolu moom mooy indi jàmm, loolu fawda lay indi ak ay conséquences économiques yoo xamante si ni yu danger danger la. Conséquences économiques yi muy indi sax moom moo gën a danger, maanaam li nga xamante si ni maanaam moom la jàppale Ukraine di laaj ci financement. Mbir yooyu tamit moom premier ministre bu Italie wax na ci yeneen ak yeneen ci mbir yooyu. Après nag Zelensky moom sant na ko, bind na ko ci X, sant premier ministre bu Italie bi ak peuple Italie bi yëpp ci jàppale gi nga xamante si ni ak effort yi nga xamante si ni ñu koy bokk di ko def pour jéem a indiwaat jàmm joo xamante si ni jàmm ju ànd ak maanu lay doon. Bu dee waa Portugal ñoom li ñu bëgg mooy ñu ngay woo Union européenne Pour ñu commencer préparer daal pour du Ukraine daal di bokk ci biir l'Union européenne. Ñoo préparer pour recevoir Ukraine ci biir Union européenne. War nañ ko préparer ci jàmm, su ko defee Ukraine mën a bokk bu ñu àggee ci situation yoo xamante ni loolu dana mën a nekk, mu daal di nekk. Bon, wax na ci yeneen ak yeneen. Ñoom waa Portugal, ci seen ministre des affaires étrangères bi moom moo doon xamle kàddu yooyu. Waa Russie te annoncé nañ tamit benn dëkk bu yees boo xamante si ni nanguwaat nañ ko be wala benn village la sax, dëkk bu ndaw la foofa ca République Donetsk, nekk ca penku Ukraine ba. Am na ci benn dëkk bu yees boo xamante si ni waxaat nañ ne nanguwaat nañ ko. Waa Russie ñoom ñoo xam le lool. Bu ndaw la nag moom, xëy na population yi sax bëriwut lool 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 ña fa dëkk ci village boobu. Force wala armée de l'air Ukraine bi tey ci samedi ji tamit wax nañ ne Russie ñoom lancé nañ lu mat 67 drone yoo xamante ne day dem fu sori. Ñu ngi bokk nag ci Shahid, façon Shahid yi mooy yooyu Iran daan liggéey. 67 li ci Russie lancé foofu ca Ukraine. Nee na nag attaque boobu Russie ñu ngi ko def démb ci guddi, boo xam ne 67 yooyu ñoom waa Ukraine daaneel nañ 58 yi. Wax na ne tamit seen unité défense yi aérienne yi, ñoom waa Ukraine ñoom ñoo xam ne ba tey gis nañ ay intercepté nañ lu mat ay avion ci lu mat 11 zone yu wuute, bërëb yu wuute foofu ca Ukraine. Am na benn parlementaire wala parlement wu Ukraine bi sax ci benn communiqué dañoo wax ne gis nañ ay kii nu dammitu yu bokk ci ay drone yoo xamante ne dafa rot ci benn, maanaam fenn fu jege parlement Ukraine bi, ginnaaw attaque bi nga xamante ni Russie da koo def démb ci guddi fu jege parlement Ukraine bi, gis nañ lu ci bokk. Ministère des affaires étrangères wu Ukraine bi tey ci samedi ñu daal di wax ne ñoom nag fi ñu toll nii am nañ lu leen naqare lool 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 ci après yenn rapport yi nga xamante ne ngay wax ci lu jëm ci possibilité wu ay missile balistique bàyyi ko foofa ca Iran dem foofa ca Russie. Ministère des affaires étrangères Ukraine bi nee nañ mbir yooyu am nañ ci lu leen naqare, ba wax ne maanaam xóotal gi nga xamante si ni coopération militaire diggante waa Russie ak waa Iran ñu ngi koy gën a xóotal, di gën a dëgëral seen coopération militaire. Nee na loolu day indi menace ci Ukraine ak Europe ak Sharqul Awsat bi, Moyen-Orient bi. Moo tax ñu ne waa ministère bi ñu ne ñoo ngi woo communauté internationale bi ci ñu gën a teg pression ci ñaari réew yi. Directeur u CIA bu Amérique bi mu jiite renseignement yi ak directeur des renseignements wu Britannique yi, ñoom ba tey wax nañ tey ci samedi ji daal di wax ne maanaam ndimbal yi nga xamante si ñu ngi ko jàppale waa Ukraine mu nekk mu continuer des fi mu nekk nii, ñu continuer di jàppale Ukraine contre Russie. Nee na loolu mujj na nag, maanaam njëriñ lam amoon, importance ba amoon dafa gën a yokk. Wax nañ ne ñoom ñaari yooyu dinañ gën a renforcer seen coopération yi nga xamante ne dañ koo seq ci mbir yooyu ak seen coopération yi nga xamante ne dañ koo seq pour jéem a jàmmarloog yeneen défi yi. Waa CNN ñoom wax nañ ne force Ukraine yi commencé nañoo utiliser ay drone yoo xamante si ni dañ ko équipé ak ay métal en fusion nga xamante si ni Allemagne yu nazi ga dañ ko daan utiliser ci jamonoy Seconde Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale. Bloomberg nag ñoom dañoo wax ne occidentaux ñoom amuñu confiance ci li jëm ci capacité wu Ukraine pour mën a continuer des foofa ca Kursk. Waa Bloomberg ñoom ñoo xamle lool, wax ne alliés occidentaux yi ñoom amuñu ci confiance ci ne Ukraine am nay capacité pour mën a conserver, pour mën a continuer di téye li nga xamante si ni moom la jot a nangu ci territoire Russie bi foofa ca Kursk.
William Burns moom nga xamante si ni moom mooy directeur CIA, wax na ne ñoom am ba léegi amuñ ay preuve yi wane ne waa Chine ñoom envoyé nañ ay armes waa Russie. Amuñ benn preuve bi wane ne ay armes ak ay munitions yooyu Chine envoyé na ko, yóbbu ko foofu ci Russie pour ñu utiliser ko, pour waa Russie utiliser ko ci seen opération militaire bi ñuy def foofu ca Ukraine. Loolu ba tey moom moo ko déclaré ci benn interview boo xamante si ni doon na ko def journal britannique boobu di Financial Times. Amérique ñoom am na ci seen benn secrétaire d'État adjoint américain ci lu jëm ci ressources énergétiques yi. Moom jàpp na ne maanaam ñoom waa Europe ñoom danañ am seen indépendance totalement ci lu jëm ci wàllum énergie, ci lu jëm ci maanaam niñ dépendre ci Russie ci wàllum l'énergie, dana dem ba mujj deñ. Loolu genn kilifa américain moom moo ko xamle. Ba tey waa ministère de la défense bu Russie, ci seen bilan yi nga xamante ni annoncé nañ ko tey ci samedi ji, dañoo wax ne force Ukraine ci 24 heures yi ñuy génn, li ñuy ñàkk foofu ca Russie, mooy ca Kursk googu ñu jot a dugg, mat na 280 soldats ak lu mat 13 véhicules yoo xamante si ni trois ay kii la, ay chars de combat la. Yeneen 10 yi ci des nag moom ay véhicules blindés de combat la. Josep Borrell bu Union européenne moom ma ngay wane ak merem ci ñàkk gi nga xamante si ni ñàkk nañoo may Ukraine pour mu mën a def ay frappe foofu ca biir Russie. Mi ñoom ña ngay sàkku pour seen ñaari consulaire yooyu nga xamante si ni dañ leen a jàpp foofu ca Russie, leen tuumaal wax na dañ doon xeex di jàppale waa Ukraine, ña ngay sàkku pour ñu dellu si waat, pour ñu indi daal leen ci am réewam. Tey waa Russie yi ñoom ci seen frappe yooyu nga xamante si ni moom la ñuy def, wax nañ ne ci semaine bee ñu génn tamit sept dëkk, juróom-ñaar ci ay dëkk la ñu nangu. Wax na tamit ay position, ay sites yoo xamante si ni gars yi Ukraine dañ fay defar ay missile ak ay drone yoo xamante si ni ñoom bombardé nañ ko. Ba tey ñoom waa Russie yi xamle nañ ko. Bu dee Ukraine nag, li ñàkk ci ay soldats ci bis bi ñu génn, boo lépp boo ko boole mën na 1965. Loolu la waa Russie yi wax. Washington Post ñoom dañoo wax ne président Ukraine Volodymyr Zelensky dafa amee yaakaar ju tas après réunion boobu nga xamante si ni waa l'OTAN dañ ko doon def foofu ca Allemagne. Da yaakaar ju tas la ci président Ukraine bi jëlee. Loolu Washington Post ñoom ñoo ko wax. Ba tey Viktor Orban moom ay position am léegi umpatul kenn. Wax na ne lii du sunu guerre, ne lii du guerre Europe. Mu ngi critiquer ay mbokki européen moom. Waa Russie yi am na ci frappe yu métti métti yu ñu def foofu ca Nikolaev. Ñoom nag dañoo wax ne frappe yooyu ciblé nañ ci ay entraîneur étranger yoo xamante ne ñu ngi nekkoon foofu ca banlieue Nikolaev, ak ay frappe musclé yoo xamante ni def nañ ko, ay étranger yoo xamante ni dañ doon tàggat ukrainien yeeg yooyu ci lu jëm ci ni ñuy xeexee, ñoo xamante ni ñoom ciblé nañ leen. Buñ sukkandikoo ci waa State Press, ñoom dañoo wax ne waa Ukraine dañ sax xëy na mën naa am ci la source yi jógee, wax ne benn bateau navire russe boo xamante ni dafa toxal ay missile yoo xamante si ni yu bàyyi ko foofu ca Iran, yóbbu ko foofu ci port Bahru Qazwin bi. Ba sax State Press ñoom dañoo wax ne buñ am na ci ñaari nit, ñaari responsable yu leen wax ne waa États-Unis xamal nañ seen alliés ci leen xamal nañ seen alliés daal leen wax ne waa Iran ñoom dañoo jël ay missile balistique yoo xamante ne du dem fu sori ak courte portée la, yóbbu ko foofu ci Russie pour Russie utiliser ko foofu ci guerre bi muy def foofu ca Ukraine. En tout cas daal loolu lañ ci jot wax. Léegi lu ci États-Unis jublu, bu dee am na, bu dee wax ji wér na, lan la ci États-Unis jublu? Xëy na wala daa bëggati ngembati alliés yooyu pour ñu gën koo jàppale ci digganteem ak Iran, waaye mën naa am tamit muy dëgg. Waaye en tout cas daal loolu la State Press wax ne États-Unis xamal nañ ko seen alliés yi.
Waa Sky News bu Britannique yi sax ñoom wax nañ ba tey seeni source yu bàyyi ko ci occidentaux yi, ñu wax ne Iran ñoom yónnee nañ lu mat 200 missiles balistiques, yónnee nañ ko waa Russie. Loolu Sky News bu anglais yi ñoom moom moo wax loolu. Bu dee waa Ukraine nag, ñoom am navire bu sëf ay missile yu bàyyi ko foofu ci Iran yóbbu foofu ca Russie, ñoom loolu lañ wax. Ansarullah Yaman te ci samedi ji wax na ne ñoom wax nañ ne 160 personnes ñoom ñoo faatu ci foofu ca Yaman à cause de foudre bi nga xamante si mooy dënn yooyu depuis bi 2024 bi commencé ak léegi ci zone yooyu nga xamante si ni mi ngi ci seen contrôle. 160 personnes yoo xamante si ni faatu nañ ci depuis 2024 bi commencé léegi. Ba nee nañ sax dënn yooyu tax na lu mat 22 personnes yu ci faatu ci 42 fan yi ñu génn, mooy 48 heures yi ñu génn. Ñoom Ansarullah Yaman yi sax maa ngi gis kenn kenn dong la, benn situ naar yi donc laa gis ñu bind ko, ci des gis ñu bind ko, xaw ma daa wérul xaw ma. En tout cas ay jàppante yoo xamante si ñoom doon nañ ko def ak yenn ci nu mu tuddati sax, combattant séparatiste, combattant yooyu nga xamante si ñoom ñoo nekk foofu ci li Yaman, nga xamante si ñoom résistant, ñoom ñu ngi tuddee seen bopp résistant yooyu nekk foofu ci sud bi, noonu lañ tuddee seen bopp. Résistance du sud, ñoom noonu lañ tuddee seen bopp, al muqawamatul junubiyya. Nag résistance du sud boobu, seen porte-parole dafa wax na kat ay combattant yu bokk ci Houthi yi ñoom ñoo leen bett dal leen attaqué. Wax nañ ci yeneen ak yeneen ñoom ñooñu. En résumé rek, ministère de la santé bu nekk foofu ca Liban wax nañ ne am na ci ñetti nit ñoo xamante si ni ñoom faatu nañ après frappe yooyu nga xamante si ni moom la Israël di def. Ñu ngi bokk sax ci défense mu dina yooyu ci lañ bokk, mooy ambulanciers yi ñi nga xamante si ni ñoom ñooy xettale, mel na ne ñooy faatu ci lañ bokk. Daal frappe yooyu leen faat, Israël dafa defaat dena boom ginnaaw bi nga xamante si ni ñu ngi doon fay ay lakk yoo xamante si ni bombardement aérien yooyu Israël di def foofa ca front. Bombardement yooyu, lakk googu lañ doon fay. Après ci la leen affaire yi faataat, bombardement Israël ñëwaat dóoraat, ñu daal ci faatu. Am na ñeneen ñaar yu ci amee ay gaañu gaañu, kenn ki sax ci ñaar ñoo amee gaañu gaañu, ay gaañu gaañoom nee nañu métti na lool lool. Ba premier président gouvernement ba wala premier ministre Najib Mikati mi premier ministre Liban ma ngi koy ñaawlu, wax ne lii dafa violé, xotti gu leer a leer la ci loi ak droit international ak nangam nangam comme yooyu ñuy wax. Bi Israël defee si ñaawteef yooyu tamit, waa Hezbollah ñoom tamit fayu nañ frappe aérienne yoo xamante si ni def nañ ko ñoom tamit. Si ni boo dee xool ñoom seen diggante fan yii moom si xaw naa tàggu lool lool ñaari côté yi. Ba tey directeur des renseignements extérieurs yu anglais yi, moom Richard Moore, moom wax na ne ba fi mu toll nii waa Iran ba léegi dañoo dogu ci ne danañ fayu ci faat goo nga xamante ne nii mën nañ faat Haniyeh. Ba fi mu toll nii waa Iran ñoom bëgg nañoo fay, nekkul ne dañ ci génn. Loolu waa ji jiite renseignement bi bitim réew yu anglais yi moom moo ko xam la. Loolu wax après bi ñu ko posé question bi, laaj ko ndax Iran dana fay ab déet ci yu mel noonu, loolu la tontu ba wax na ci yeneen ak yeneen. Rajo israélien ñoom xamle nañ ne fi ñu toll nii waa américain yi ñoom bëgg nañu proposé waat beneen proposition ci lu jëm ci naka lañ def ba am accord. Dañ ko tuddee fursatul axir, fursatul axir bokk moom lañ ko bëgg a tuddee. Mel na ne directeur CIA bu Amérique ba tey mel na ne xaw na confirmer loolu, ndax wax na ne ñoom waa États-Unis dañu proposé waat waa mouvement Hamas ak Israël beneen proposition bu bees boo xamante si ni moom lañuy gën a faram-fàcce Ci fan yii di ñëw dañ leen ko proposé. Bu dee nag israélien, ñoom dañoo wax ne proposition américain, Amérique bu bees boobu ñuy wax, ñoom mën naa ñu proposé ko suba wala fii ak fan yi néew. Proposition bi ñu bëgg a indi nag bu yees bi nag, daanaka bëgg nañ koo gën a détaillé, rawatina point yi nga xamante si ni ci lañ wuute. Bi ci jiitu mooy affaire axe Philadelphia bi foofu ci Salahuddin, nga xamante si ni moom moo tàqale diggante Égypte ak bande de Gaza. Ñoom israélien yi wax nañ ne tamit ñoom jàpp ne am na ci ay responsable yu ñu wax ñoo xamante ni ba tey naagu nañ ci ne loolu tamit du tax accord am, waaye teewul gars yi daal danañ proposé seen proposition.